Bu baax sax Matar the best Jules jumeau yi, gars yi yëpp, Magóor, gars yi yëpp, tey bàyyiwuma si kenn, ñëpp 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 sax su ma limee jum dañ si taxaw bu baax a baax a baax, waaw.
Projet yi lan lañ mën a xaar li ne sa kanam? Tournée internationale, album, je sais pas, lan lañ mën a xaar?
Waaw, mais album, pourquoi pas? Est-ce que di waajaluma album tamit sax? Pourquoi pas, yeah, mooy loolu.
Dencoo ko ba pare dañu nax ni dañu Nelaw.
Ah. Mais affaire yi, xam nga, affaire yi liggéey la. Tey man du may digal sama bopp quoi. Man nu mu demee rek damay bàyyi gars yi, bu ñu waxee rek, non, bu ñu waxee rek ma defan noonu la demee, waaw.
Sànq yaa ngi doon wax ci featuring yi, def nga yu bëri, mi ngi cartonné, macha Allah, Dip, Viviane ak ñeneen. Fi may tëjee sa featuring ak Wally Ballago Seck, am na ñu koy xaar de, ñu bëri dee nañ ma loolu, yow ak Wally ngeen def featuring.
Non, loolu mi ngi ñëw incha Allah. Mais loolu yoon la, ñëpp ay artiste lañ. Wally sama mag la, borom baax la si.
Mais am na ñu naan est-ce que du yàq dara tamit par rapport ak label yi?
Déedéet, amul lu muy yàq. Sama label amul kenn ku musa taxaw. Matar laay njëkkee ne ma sa digganteeg diw lii wala laa musul am. Déedéet, man gisuma benn problème boo ama, ndax man musuma toog ba ñu wax si kenn wala toog nee ma yow lii wala yow laa. Déedéet, damay def émission, laaj ma si Wally, ma wax si Wally li ma xam ci Wally. Ñëpp dañuy gis loolu chaque jour.
Yéen ñaar sax daan ngeen partagé seen muy rafet yéen ñaar.
Non, dégg ma, fii àdduna la, fii artistes yi ñëpp a far. Pape Diouf buñ ko joxee micro ne Wally, danaan sama rakk la, sama rakk la, nit ku baax la te mu ngi def lu rafet. Boo demee ci Wally mu ne ah, Pape Diouf sama idole la, moom laay déglu sama oto. Waa léegi.
Léegi lan ngay wax kon ñi nekk ci diggante bi di créer ay différence de label, kii day roy diw, kii day def diw, label diw ak diw dañuy mbëkkante, ñooñu ban message nga leen di lancer?
Xam nga, nit ku nekk li ne ci xelam yow mënoo ko forcer mu dindi ko, ndax man moom ma kenn aussi. Dama may wax daal mooy artistes yi fii ñëpp a far. Musoo toog gis artiste bu toog ne morom artiste am yow lii yow laa. Déedéet, musoo ko gis de. Dégg nga ma la déggoo ma? Bu amee nag, xam nga, leneen ak leneen ak leneen, man loolu engagé wu ma ko. Man li ma war ci artiste yëpp ba sama label laay commencé. Sidi sama frère la, sama waay la, nit ku baax la te macha Allah mi ngi toj àdduna. Ibro sama frère la, sama waay la, nit ku baax la. Waxuma pour lu ñu bokk ba label, waxuma pour lenn, li ma gis laa wax ak lu ma sekk ak ñoom. Sidi Ka pareillement, waa The Best Family, gars yëpp, Ousmane ba su Ousmane mujjee ñëw sama rax, waaw, moo def waa koñ bi mi ngi tukkal àdduna. Waaw, sama rakk la, moom it ku baax la. Xam nga kii aar bi ñëpp a far te ku ne sa wërsëg ngay lekk te mbir mi daa yaatu, géej la, ñun duñ ko jeexal ndax ñi fi newoon bu fekkoon jeexoon na ñun duñ ñëw ba si am dara. Am na ñu fi newoon tey newuñu fi, ñun bu fi nekkee tey suba ñeneen dañuy ñëw, loolu kese la. Yee, mooy loolu.
Papa Mbaye Dieye Faye aussi day king ambiance, ngay king ambiance, macha Allah, yéen ñëpp ngeen nekk ay ndaanaan. Muy sa papa, nga yàgg ko bëggee, moom mu yàgg wax lu baax si yow, mais yow ak papa Mbaye Dieye Faye seen featuring dafa war a am.
Mais Ma ne déggoo ba yow daal sigil ma lay seen rek tuuti gelaw ci yow, yow xaaral lekk nga déglu.
loolu day neex.
Mbaye Dieye Faye sama père la. Waaw, gis nga Grand Théâtre ma som laa ubbee te loolu sax dinaa ko dugal